Voilà, mbokk internet yi, ba tey rek ñi nga fi nga xamante ni moom moo di kër Serigne Fallou Benjamin. Ñu toog nag ak ki nga xamante ni moom moo di Aram, mu nekk magu Benjamin. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Aram, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Aram, mbaa yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor nag.
Niru woo ko de.
Ah si, maa ngi woor.
Xam nga ñiy woor dañ daan ñi daan woor dañ daan jeex.
Shahru Ramadan lañu Waxal waay.
Waaw.
Pourtant xaw naa rës de.
Ah bon?
Billaay.
Ah waaw, d'accord, kon baax na. Tey sa rakk di def ndogu, mu woote ko tey, Pikine yëpp ñëw fekk si ko. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, avant tout may nuyu mbokk internet yi, di ziare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di baalu ak ñëpp ci koor gi, waaye di baal ñëpp tamit ak di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñu mujjantelu koor. Bu déwénee Yàlla nañ ko fekkewaat, Yàlla nañ ko teewee ci jàmm, waaye nag buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal ci barke yonent bi salaay salaam. Di nuyu ñëpp rek. Waa li nga wax nag, dangaa tudd xale bu baax, macha Allah, ñu naan ko Fallou Benjamin, di sama rak, waaye di sama xarit, di xale bu yaru, xale bu baax, xale bu yëg nit, bu respecté magam, jox doomu aadama cër, bu bari kersa tamit. Waaw, des fois sax ma gis ñu classe ko ci TikTok bi, naan dafa xaw a bari tiitar. Bariwul tiitar, ñoom xamuñu Fallou.
Waaw, xam nga Fall dafa bëgg day biiñ nag.
Waaw, mais góor la, xam nga góor.
Waaw, xaw a
Góor waroo doon góoru nii kase rek, góor da ngaa war a am say bagage.
Ah bon?
Waaw.
Kon li muy def yaa ko sant.
Léeg-léeg nga Maccatu def sa yëf, xaw a macc say tuñ, xam nga yooyu da ciy baax. Waaw.
Kon li muy def yaa ko digal.
Waaw, mënu cee ñàkk nag. Waaw, des fois mu def yëf yi kiiwam tamit nag, ba pare faramaareen la. Xam nga góor waroo doon góoru kase. Góor gu ne yàcc, ku nu yàcc ñëpp la mën. Léeg-léeg nga war a melastu ku def sa yëf. Ah tamit bokk ci la bokk nag. Waaw, xaw a melastu ku tuuti.
Mais loolu xale góor yi dañuy wax góorewul nag de.
Dafa góore ba bëgg a dee.
Ah bon?
Ak a góore.
D'accord.
Xale góor yi koy wax sax nag. Waa, da ngay jantale. Góor da ngaa war a jantale, doon Baay Faal. Baay Faal tamit da nga foog nga bëri bagage nag. Dëgg neexul.
Waaw.
Waaw tamit.
Mais tey nan ngay dundee tey sa rakk nekk ci milieu showbiz, parfois ñi yëkkati kàddu yi ñaaw di ko teg ci deram? Ndax ku nekk xam na ne tey showbiz am na fu muy toll, faaw ngay defaru, waaye tamit faaw nga bëgg sa bopp. Mais gars yi bu ñu gisee góor bu nga xamante ni dafa bëgg boppam, dañ koy baatale ci borom ñaari tur. Tey nooy dundee tey nga sa rakk nekk célébrité, tey ngay dégg parfois yenn kàddu yi ci moom?
Waa sénégalais nag moom dafa baaxoo di wax ci nit ki te du ko xam. Xam nga nit ki bala ngaa mën a wax ci moom, il fallait nga xam ko, wala boo ko xamul nga jëm ko recherché ba xam mooy kan. Waaye man ci ñi ma xam ci samay frère yi nga xamante ne ñu ngi ci milieu showbiz bi, sëñ Fallou Baye Fall la, barki Mohamed ak sama mama woor sama koor gi, man wooralu ma ko, sama bopp laay wooral. Xale bu yaru la, ñoom sax ñoo la gën a xam ne xale bu yaru la, xale bu am sutura, bu jox mag cër. Dama la ko wax ci commencement bi, Baye Fallu kase la, bëgg sëriñ Bamba nag, yaakaar ko lool, mën a def lu baax, di dimbale, barke yonent bi. Gis nga ko, bu kasu rajab jotee nii lay def, bu koor gi jotee nii lay def, bu anniversaire am jotee nii lay def, day togg, séddale ñam yi, mën a teral mag nag, joxe cër. Te yaayam da koo ñaanal, gërëm ko. Xam nga biñ fi tojee otoom, am na ñu wax naan ko simple, da nga defen yaay Waly Seck, du Waly Seck nag.
Ak naan ko da ngaa bëgg buzz.
Da ngaa bëgg buzz. Moom doomi buzz la. Mass Ndiaye sama baay rek, tabarkàlla, doy na wax. Ku ne xam na ni Mass Ndiaye ak Thione Seck moom mook Waly seen diggante dafa am lu ko jiitu, muy Mass Ndiaye ak Thione Seck.
Mbokk gi ma noppi.
Barke Mouhamed, Mass Ndiaye ak Thione Seck, policier bu ñaawul boobu nga xam ne tabarkàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Yaa rabbi.
Kooku rek macha Allah buzz la woon. Booba buzz xewul comme nii, bariwul. Booba pour nga siiw problème la de. Xam nga léegi sax buzz yomb na, ndax TikTok bi bari na, internet bi bari na, yaa ngay def sa live fee ñi di la kii, booba baa kenn du la gis. Xam nga tey sax la bari nii, lu waay def ñu gis la, yëg la, mais bu njëkk da nga naan def ba dagg, kenn du la gis. Kon moom doomi buzz la. Xadi Seckay sa yaay, yaayam danaan way boo ko Thione Seck ndey ak baay. Xëy na jigéen ak sëy moo garaaw, mu bàyyi lépp, toog sëy, yor nu nag, bëgg jëkkëram, toog uf njabootam. Mais sëñ Fall bu nekkee ba heure bi di xëccoo buzz, mooy moom doonatul li mu doon.
Am ñu doon wax sax naan oto bi kenn toju ko, moom moo ko tojal boppam,
Day mooy yéenam. Ñaari yoon, ñaari yoon yëpp dañ koy tëj, dugg soirée, bu génnee ñu toj ko, toj vitre bi, jël xaalisam, jël ay bagage am dem. Te du ko taxa nag rakkaaju wala dara, déedéet. Mais moom xamul problème. Fi nga koy gis nii, nitu jàmm la, kaf la xam ak ree. Tey amal problème ñëw di wax ak moom, ni ko sëñ Fallou nangam lii nangam naan la, kon loolu dong la. Waaye bàyyi ma waay, man pour man sax lu ne nga may wax. Kon xam nga ni kooku neem nit ñi la koy defal asamala ak bosam. Mais sénégalais nañu bàyyi di critiquer nit te duñ la xam, dañuy wax ci yow te duñ la xam, te loolu baaxul, bàkkaar la. Nit ki bala nga ko mën a juger da nga koy xam, boo ko mënul bàyyil. Mais bul gis nit ki rek ci TikTok bi da nga commencé ko juger, man d'accord ma.
Di ko waxal lu la neex.
Non, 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 man d'accord ma. Ak da nga defeen yaay Wally Seck, du Wally Seck, mais moom la Fallou Ndiaye Benjamin.
Dafa mel ni àndam ak Wally Seck dafa am ñu muy déranger.
Da leen di déranger, mais dinañ sonn. Xam nga lu tax? Coono Khady Seck bokk ndey ak baay, te coono Khady Seck du ñu ñaar kenn lañu. Bëggante di yëgante ba tey ji meex sama yaay day jooy Coon Seck. Kon bu ñu bëggee xàjjale Wally Seck ak Serigne Fallou, dañuy am problème rek, ndax Sëñ Fallou rek Wally la nag.
Dafa mel ni loolu mooy tàqale géej ak xorom.
Mënuñu ko ànd naan la wala ànd tuur bàyyi nga loolu. Heureusement ba ñoom ñaar biñ nekkee nit. Wally mooy mag, nit la. Faramaari ne ko jorog babal sama sang boobu Mariasine may sa bige, may sa bige Mariasine. Kooku xam na ni moom mu jëwul poussé bu mu réer, mu xam loolu tax mu boot ñi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel.
Ay mbokkam.
Ñu avant musiciens yi dañuy ay rakam, mbay si di magam. Moom ba mu doxalee cëru mag raka ba pare, dafa xam ne nag moom la Yàlla dogal, mooy seen patron, moo jiite ñoom, ñu nangul ko ko nag. Ñoom it, ñoom waa TikTok bi ak ñeneen ak ñeneen laay waxal, nañ nangu loolu.
Ñi dugg ci relation Wally Seck ak Benjamin.
Non, nañu bàyyi loolu. Man nag d'accord ma, parce que fi may gis man bëgguma koy wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Rawatina ci diggante ay mbokk. Ay mbokk boo ci mënta wax lu rafet, ndax Yàlla nee na rëbb naa ku yàq mbokk. Mbokk da nga koy suukar, lem la, boo ko defee rek day neex, mais soo ko bëggee yàq, Yàlla ngay dajal suñu borom.
Lu leer.
Mais ñoom macha Allah ay nit lañ, dañuy sonn rek, mais ñoom kenn mënu leen a jaxase. Barke yonent bi, ànd naan maa ànd tuur. Nañu noppaliku.
Am na solo. Yow, sa relation ak Wally Ballago Seck lan la? Parce que ñu bëri wax nañ ni dafa am complice bu nekk seen diggante. Sa relation ak Wally Seck?
Kooku nag moom, man dama naan man maa ko bëgg.
Ah bon?
Man barke yonent bi, ndax nag dafa neex a bëgg. Am na ci sama benn vidéo bu ma sànni TikTok. Wally ba mu ñuy bëgg booba xale la, ñun xale lañu. Barke Mohamed, buñ ko daan jël si, chauffeur bi di ko jël si. Xam nga booba baayam mel na nu ne ci àddina, baayam yor na lu ne ci àddina, waaye ñun ñii la ko Yàlla mës a booleel. Ba muy ñëw, ñun ñëpp kenn ku ci ne amoo 10 at. Da daan ñëw ci kër gi, ñuy toogandoo di zëlle di bégeendoo, yaa ngi may dégg, di xappi. Buñ ko daan jël si day bañ, te booba baayam yor na lu ne ci àddina, waaye booba ñun la bëgg. Bëggul alal ji, bëggul oto yi, bëggul dara.
Deret gee ko ñor.
Daa dem ba papaam comprendre loolu, yaayam Kiné Diouf comprendre loolu. Buñ ko daan woot, bu wootee ñu allo Khady, ana Waly, ñu ne ko Waly ngi fi, danaan baax na, xelam day dal. Kiné aussi même chose. Kon relation bi dafay yàgg, du tey lii indiwu ko way yi nii ak buzz beeg succès bi nii. Ñi ci ginnaaw la jaaxal, mais ñun jaaxaluñu nag. Déedéet, jaaxaluñu. Ndax Waly Baye Fall la. Waly man dama naan sax dama koo nopp. Barke Alaaji Fallu.
Est-ce que moom it
Non, xaw naa koo nobaale tuuti, ndax ma sama yaay tàggoon daf ma koy jox. Dëgg neexul, ndax dafa neex a bëgg, dafa mën nitam, bëgg nit, fonk nit, mën a teralaate. Ba muy joxe booba liggéeyul.
Maanaam Wan ñi ay junni di teg ci loxo nit.
Mbaa xam nga lool? Barki Cheikhul Khadim Mbacke, ba muy indi ay jasineer, di indi ay xaalis di ko maye, bu mësaan ñëw kër ga, xam la muy wax? Te booba Waly kenn xamul Waly. Ban dibiteri moo fi jege fii? Nañu indil xar, commandé leen xar, indi leen xar yi, kan mooy meew? Te booba Waly wayul, kenn dégg ko, kenn déggu ko booba ci àddina. Kon xam nga ni Waly yàgg na teraanga.
Yàgg na.
Te lii da koo dabul, moo tax jaaxalu ko ni mu koy joxee nii. Ñun ñi naan day ngistal, ñi naan day lii. Barke Mouhamed, danoo xamul. Mooy li may wax chaque jour rek, nit ki da nga koy recherché doo ko xam. Waly joxe dafa yàgg ci moom. Booba xamul micro, yorul micro, booba bàyyi ma daan yor micro. Mais danaan def lu mu mës a toog jotaay bu mësaan a am, dina fa créer nit ñi lakk yàpp fii, jënd ginaar nangam, xaalis bu mu yor mu joxe ko. Barke Mouhamed, moo tax day yàgg teraanga de. Mbaa xam nga loolu?
Waaw.
Xol bi nag tabarkàlla, laaw la cat.
Am na solo.
Macha Allah ci sama sang bi, laaw la cat.
Am na solo.
Ku ko xaar Yàlla na xaddi. Mariasine may sa bige, may sa bige Mariasine ajum naan mi ci ndoo jarka demba mi ci làmbaay njin borom belel. Kooku latti Jóob déggen mbaaye mooy maamam kuraak faaleeg déggen bàyyam bala ñuy jooytu noppeeguñu. Mariasine may sa bige, xamal naa la ñaar de, noonam laa yërëm.
Ah.
Barke yonent bi, damaa yërëm noonu ndax xol ba Xol ba mu macha Allah moo rafet te set, dara nekku ci.
soccu baa nar a jeex.
Xanaa gisoo ko koy jëw mbaa ngay jéem a dugg ci ay gardam noo def, xawma lan la, naturellement Yàlla dalay weer da sa audio dana fuyute, mbaa yow nga fay ba mel ni almet bu jeex, mbaa yeneen ak yeneen.
Aram dina ma rey.
Ah si, mais nan noppaliku. Xam nga boo nangoo dogalu Yàlla bi, sa xol bi day féex, waaye boo ko nanguwul, ah tabarkàlla dana metti de.
Mais sëñ Fallou, sànq dañ ko dégg ci biir ay kàddoom mu wax ni Tey bi ñu tojee otoom, mu wax ni soo aytuwul dina bàyyi liggéey bi.
Waaw.
Dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañ cee kontaanoon. Est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Du bàyyi. Fallou mi day musique ba sagar xeeñ, te li muy musique ku mu metti nga yëy kaani xeeñ. Man loolu laay wax. Day musique ba dëkk bi yëngu.
Loolu dana metti de.
Defagul dara, barki Sëriñ Fallou.
Macha Allah, yàlla na xalaat bi gën a yokk. Xel mi di macha Allah di gën a neex, muy gën a wér, di am jàmm. Ndax li muy liggéey Yàlla da ciy barkeel nag. Ndax Sëriñ Bàmba la bëgg, moom la doyloo, te mi ngi koy sellal, te li muy ñàkk nii muy alala mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Loolu ba mu koy waxee, xëy na dafa dem ba xalaat ni dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam di ko xeex. Ndax nag munta tooñ, munta paase nit ki di liggéey, gaare oto moom ko, dugal ci ay bagage am, dugg nga jaare fa toj ko, ñu ne benn, ñu ne déete, waaye nga ñaaral ko. Dañ ko bëgg a découragé loo, mais du découragé.
Te li ci gën a doy waar mooy ba tey ñiy def ñaawteef boobu mënuñoo xam ñan la.
Xamuñu kan la, xamuñu ñan la, waaye Yàlla xam na ko. Te xanaa xamoo Yàlla mi ni muy taxawee di xool ay bu fajee. Bu fajee dootoo ko defati de, di nga xam ne lépp dëgg la.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy tàggatoowee ak lenn lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla, xam naa su ma toogee ak yow ba jóg laajuma la ko, sénégalais dinañ ne lan moo tax laajuma la question bi. Ndax gis nañu li nga xamante ni moom moo xew ci diggante Eumeudi Badiane ak Fat Mbacké. Ñu gis ne jamono yi ñu génn, doom ci boppam am na vidéo bu mu fi defoon, mu def buzz, sénégalais di ci wax. Est-ce que yéen a ngi dox tànku jàmm ci diggante boobu?
Waaw, mais loolu Eumeudi kooku doomam la te moom reconnaître na ko.
Kon sénégalais yi yëgul li xew.
man Waaw, xam nga ni mooy li ma la wax, dañuy xam nit ki tamit du génne di wax vie privée ci mbedd mi. Te man Fat Mbacké en tant que jigéen, dëgg la, li am am na, na mu amee jarut a waxaat. Fa mu jaar amatul sens. Mais man li ma koy dénk en tant que jigéen, na génn ci yooyu. Xam nga lu tax? Xale la te jigéen la ki, macha Allah, Yàlla may na ko borom kër te borom karaw bu ñuul la, ñàkkul dara. Mais man li may wax, gis nga xale bi mu defee vidéo bi wax loolu, papaam tudd papaam tagg ko, man sax en tant que jigéen dama am lu ma yëg. Parce que xam nga lu tax? Vidéo day dox, internet du fay, loo ci tàppe day génn. Te xale bi aussi tamit moom it doomi gor la te day màgg. Man loolu rek laay am lu may reproché, xale la te day màgg. Nan génn ci détail yooyu, ñu fàtte loolu, moom mu ne ci leneen, yaayam ne ci leneen, ñu ban ko dugal ci ay détails. Xam nga man loolu rek laay reproché Fat Mbacké, bu ma ko dee reproché amul leneen. Parce que li am am na, Yàlla moo dogal. Doom ji dafa war a juddu par force la. Mais dama bëgg rek mu gën a rafet, moom na gën a rafet. Eumeudi du nit ku bon, bonul wax dëgg Yàlla. Xam nañ ko, xam nañ ban genre la, xol bu rafet la am. Te doom nit du sànni doomam. Te moom sànniwul doomam. Xëy na nag la ca am lépp ñoom, man duma ci dugg, duma ci xuus.
Am na solo.
Am na loo xamante ni man duma ko ci wax, mais nag na rafet, na rafet comme moom. Ñoom ñaar, affaire bi ñoom ñaar la concerné daal.
D'accord.
Jarul àddina di yëpp di ko xam, man daal loolu rek laay wax.
Am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup Aram, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Mbégte la woon feggoog yow jotaay, ñu bàyyi la rek nga sant gërëm ñi la doon seetaan.
Waa, di kontaan rek, di waxaat ne Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal, ñu gën a rafetal xol yi, di rafetal wax yi ak jëfin yi. Àddina amul solo, ndax lépp ci ay nettali lay mujj. Kon nu mu gën a rafetee rek gën a baax. Waaw, nañuy wax lu baax daal, di ko wax, di ko jëfee, ndax Yàlla sax loolu la bëgg. Waaw, man daal loolu rek laay dénk sama mbokk yi, sama xarit yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, jàmm
di ko sant bu baax a baax, jaajëfal ko. Aram la woon, mu daal di nekk nag magu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Fallou Benjamin. Yaakaar naa ne nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi am na solo bu baax a baax. Di leen sant, jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci yeneen jotaay yu ñuy daje. Jërë ngeen jëf.